Jërë ngeen jëf mbokk internet sanslimitesn.com, dal leen ak jàmm ci seen chaîne. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag, comme ni ñu koy defee rek saa su ne, dañoo solaat suñu daal dugg ci askanuk Sénégal ngir nemmeeku rek ñenn ñi nga xamante ne nii jot nañoo am ay jafe-jafe ci seen àdduna. Ñu fas yéene nag waxtaan ak ñoom, laayanteeg ñoom biir ngir xam rek ana lan mooy seen jafe-jafe. Ñu ngi toog ak nag suñu benn papa, ñu ngi fii nag ci Yoff. Ñu fas yéene nag waxtaan ak moom, xam ana lan moom mooy jafe-jafeem rek ci àdduna. Papa, ñu bàyyi la nga joxe tur bi, daal di rek nuyu internet yi lay seetaan.
Gora Diop laa tudd, maa ngi tudd Gora Diop. Man samay problème yu xaw a garaaw la, mais nag Yàlla baax na, comme daje na ma ak yéen, xëy na Yàlla mën naa dogal dina arrangé ci kattanu Yàlla ak yéen. Man nag bi ma ñëwee fii booba tey dama xaw a néew doole, ndaxte fu ma dëkk rek ñu génne ma. Waaw, te awma doole, sama njaboot yi aussi amuñu doole. Man nag bëgg naa ku ma dimbali ngir Yàlla ak Yonent bi. Waaw, comme da ngeen a jóg ci lu baax, bëgg naa lu baax loolu, yàlla na ko Yàlla yeggale. Waaw, waaye fi ma toll tembe nii mënuma sama bopp, sama njaboot gi wax dëgg Yàlla doy nañu waar, ndax ñoom itam amaguñu situation, te bëgg naa ko ma dimbali ci fu ma dëkk, bëgg naa ko ma dimbali ba sama doom yi mën a am situation, mën a am foo xam ne mën nañoo am fond boo xam ne bi mën nañoo débrouiller pour Yàlla dogal na ñëpp ñu bokk jàll. Yéen Yàlla jàllale leen, yéen ñi taxaw pour dimbali nu, yéen Yàlla dimbali leen, te Yàlla may leen kattan gu ngeen mën a dimbali nit ñi. Waaw, maa ngi ñaan itam suñu santé nekk na santé boo xam ne bii santé bu garaaw la, ndax santé boo xam ne bii amuloo loo fajoo te yoroo loo fajoo, sa njaboot yoru ko it, doo mën a sonal kenn, dangay mën a compter ci Yàlla rek ba Yàlla ñëw. Yaakaar naa ne xam naa ni dama yaakaar ne Yàlla moo commencé ñëw, ndax comme ñëw ngeen ni Yàlla mën naa dogal, xañ na Yàlla mën na cee doxe ci yéen faj samay affaire. Waaw.
Xam papa, ndax am nga ay doom yoo xamante ni tey jii màgg nañ ba sax nag mën a jàpp ci dara pour jàppale la?
Waaw, am na ay doom yoo xam ne màgg nañu, mën nañoo jàpp dara. Ñoom ku leen jox bis wàll daañu mën a jàpp ci dara, man maa dimbali. Waaw, am na ay doom yu mag, am na ñetti doom yu mag, waaye nag amuñu benn situation. Waaw, kii wax ak yéen sama doom la. Waaw, am na ñeneen ñaar ñoo xam ne nekkuñu fi, dañoo génn. Waaw, fi ma toll tembe nag sama situation wax dëgg Yàlla garaaw na garaaw goo xam ne gii xaw ma fu ma jëm ak moom, mais Yàlla baax na. Maa ngi nii fi ma toog tembe nii, xarum Tabaski sax yaakaaruma ko, Yàlla xam na ko. Waaw, loolu lépp noo ngi leen koy diis, di ko diis Yàlla. Yéen ñëre ndimbal mi ak Yàlla, noo ngi leen koy diis. Waaw, surtout ak dëkkukaay, surtout dëkkukaay moom xaw naa ci jaaxle lool, ndax fa ma dëkk rek maa sama njaboot gi ñu génne ma, te Yàlla dogal na ñoom itam wax dëgg Yàlla bëgg nañoo def, mais amuñu situation. Ku amul situation nag doo mën a def. Waaw, man nag ñoo ngi ñaan Yàlla may leen situation. Waaw, man bitim réew laa nekkoon, waaye ba ma fa nekkee itam Yàlla dafa dogal sama carrière bouleversé ba damaa mujj ñibbisi, ndax feebar moo ma jàpp ba damaa mujj ñibbisi ak samay njaboot. Waaw, ba ma ñëwee ba léegi nag wax dëgg Yàlla, comme li ma la waxoon léegi rek, fépp foo xam ne fi dëkk naa fa daal, boo ma defee ñaari yoon rek ñu dàq ma. Fii ma nekk nii dañ maa fat, te xam naa nit ki xam nga moom wala fatee du mën a wax yu bari, waaye yow yaa xamal sa bopp. Waaw, ku ma dimbali sama njaboot gi daal, wax dëgg Yàlla dinaa la gërëm, sant leen bu baax a baax a baax. Waaw.
Bëggoon a xam papa, ndax fii nii amoo sax ay yenn ci ay mbokk yoo xamante ne nii seen loxo jot na ginnaaw, ñu mën la jàppale ci situation, ñu mën laa jàppale ngir génn la ci situation yi nga nekk?
Loolu kay amuma ko, ndax su ma ko amoon kon du ma la wax, du ma wax lii ma wax lépp. Waaw, am naa ay mbokk, mais ñoom itam amuñu situation bu ñu mën a jàppale. Waaw, amuñu benn situation boo xam ne mën nañoo taxaw jàppale ma. Waaw, wax dëgg Yàlla loolu de moom moo amee problème yi. Waaw, ndax ñoom bu ñu amoon situation bu ñu mën a jàppale rek, kon fii ma lii ma la wax lépp kon du ma ci yegg. Waaw, ndax kon dinañu ma mën a lijjanti. Waaw, loolu daal mooy problème bi.
Ñu bëggoon a am xam aussi, parce que wax nga ko sax ci say kàddu, te mooy que rek fépp foo mës a dëkk rek dañ la fay génne après 2 mois. Ñu bëggoon a xam ñooñu di leen génne, ndax doon nañ leen sax avertir ne leen dans 3 mois soxla nañ suñu kër pour ngeen génne foofu, dañuy jékki saay rek ne leen pour ngeen abal leen seeni kër?
Waaw, am na ci ñoo xam ne dañu nuy dañu daañu daañu nu averti Ñu door a génn. Am na ñoo xam ne aussi dañuy jékki-jékki rek ñu tey comme lu mënatu laa fay daal nga abal ñu suñu kër. Yooyu itam am na ci, mais xam nga nit ki moom doo mën a xëccoo moom alalam. Waaw, foog nga sàkk pexe seet foo dem. Waaw, loolu moom mooy problème bi.
Nga xam nag jamono ji lan nga bëgg exactement pour à ce que ñu defal la ko?
Man kay li ma bëgg rek ngeen dimbali ma ci ab dëkkukaay te dimbali ma ci fond boo xam ne bii sama njaboot gi mën nañu jàpp, ndax Yàlla may leen fond ñoom itam. Waaw, sama question de santé it, wax dëgg Yàlla, ngeen ku ma ci mën a dimbali ba ma faju, loolu itam dina baax, waaw.
Mu ngi noonu kon, mbokki internet ñoo ko déggaloo. Ñu ngi toog ak suñu papa, suñu père Diop, nekk nag ci ay Gora Diop, nekk ci ay jafe-jafe, di wax rek ne ku ci mën a jàpp rek, nekk bonne volonté, mu contacter ki nga xamante ne moom mooy doomam di wuyu ci turu Modou Diop. Ngeen mën ko jot ci numéro bi may leen di waaj a dicté: 70 681 52 88. Moom nag mu ngi wuyu ci turu Modou Diop. Incha Allah bu ngeen ko contacter rek, war ngeen ka xam naa rek envoyé dara ngir rek mënu koo jàppale.
Te Yàlla may leen kattan gu ngeen mën a dimbale nit ñi. Waaw, maa ngi ñaan itam suñu santé nekk na santé boo xam ne bii santé bu garaaw la, ndax santé boo xam ne bii amul loo fajoo te yoru loo fajoo, sax njaboot yoru ko it, doo mën a sonal kenn, da ngay mën a compter ci Yàlla rek ba Yàlla ñëw. Yaakaar naa ne xam naa ni dama yaakaar ne Yàlla moo commencé ñëw, ndax comme ñëw ngeen ni Yàlla mën naa dogal, xañ na Yàlla mën na cee doxe ci yéen faj samay affaire, waaw.
Xam papa, ndax am nga ay doom yoo xamante ni tey jii màgg nañ ba sax nag mën a jàpp ci dara pour jàppale la?
Waaw, am na ay doom yoo xam ne màgg nañu, mën nañoo jàpp dara. Ñoom ku leen jox bu fi wàll daañu mën a jàpp ci dara, man maa dimbali. Waaw, am na ay doom yu mag, am na ñetti doom yu mag, waaye nag amuñu benn situation. Waaw, kii wax ak yéen sama doom la. Waaw, am na ñeneen ñaar ñoo xam ne nekkuñu fi, dañoo génn. Waaw, fi ma toll tembe nag sama situation wax dëgg Yàlla garaaw na garaaw goo xam ne gii xaw ma fu ma jëm ak moom, mais Yàlla baax na. Maa ngi nii fi ma toog tembe nii, xarum Tabaski sax yaakaaruma ko, Yàlla xam na ko. Waaw, loolu lépp noo ngi leen koy diis, di ko diis Yàlla. Yéen ñëre ndimbal mi ak Yàlla, noo ngi leen koy diis. Waaw, surtout ak dëkkukaay, surtout dëkkukaay moom xaw naa ci jaaxle lool, ndax fa ma dëkk rek maa sama njaboot gi ñu génne ma, te Yàlla dogal na ñoom itam wax dëgg Yàlla bëgg nañoo def, mais amuñu situation. Ku amul situation nag doo mën a def. Waaw, man nag ñoo ngi ñaan Yàlla may leen situation. Waaw, man bitim réew laa nekkoon, waaye ba ma fa nekkee itam Yàlla dafa dogal sama carrière bouleversé ba damaa mujj ñibbisi, ndax feebar moo ma jàpp ba damaa mujj ñibbisi ak samay njaboot. Waaw, ba ma ñëwee ba léegi nag, wax dëgg Yàlla, comme li ma la waxoon léegi rek, fépp foo xam ne fi dëkk naa fa daal, bu ma defee 2 weer nag ñu dàq ma. Fii ma nekk nii dañ maa fat, te xam naa nit ki xam nga moom bu la fatee du mën a wax yu bari, waaye yow yaa xamal sa bopp. Waaw, ku ma dimbali sama njaboot gi daal, wax dëgg Yàlla dinaa la gërëm, sant leen bu baax a baax a baax, waaw.
Bëggoon na xam papa, ndax fii nii amoo sax ay yenn ci ay mbokk yoo xamante ne nii seen loxo jot na ginnaaw, ñu mën la jàppale ci situation, ñu mën laa jàppale ngir génn la ci situation yi nga nekk?
Loolu kay amuma ko, ndax su ma ko amoon kon du ma la wax, du ma wax lii ma wax lépp. Waaw, am naa ay mbokk, mais ñoom itam amuñu situation bu ñu mën a jàppalee. Waaw, amuñu benn situation boo xam ne mën nañoo taxaw jàppale ma. Waaw, wax dëgg Yàlla loolu de moom moo amee problème yi. Waaw, ndax ñoom bu ñu amoon situation bu ñu mën a jàppale rek, kon fii ma lii ma la wax lépp kon du ma ci yegg. Waaw, ndax kon dina ñoo mën a lijjanti. Waaw, loolu daal mooy problème bi.
Ñu bëggoon a am xam aussi, parce que wax nga ko sax ci say kàddu, te mooy que rek fépp foo mës a dëkk rek dañ la fay génne après 2 mois. Ñu bëggoon a xam ñooñu di leen génne, ndax doon nañ leen sax avertir ne leen dans 3 mois soxla nañ suñu kër pour ngeen génne foofu, dañuy jékki saay rek ne leen pour ngeen abal leen seeni kër?
Waaw, am na ci ñoo xam ne daañu nu avertir ñu door a génn. Am na ñoo xam ne aussi dañuy jékki-jékki rek ñu tey comme lu mënatu laa fay daal nga abal ñu suñu kër. Yooyu itam am na ci, mais xam nga nit ki moom doo mën a xëccoo moom alalam. Waaw, foog nga sàkk pexe seet foo dem. Waaw, loolu moom mooy problème bi.
Xam Xam nag jamono ji lan nga bëgg exactement pour à ce que ñu defal la ko?
Man kay li ma bëgg rek ngeen dimbali ma ci ab dëkkukaay te dimbali ma ci fond boo xam ne bii sama njaboot gi mën nañu jàpp, ndax Yàlla may leen fond ñoom itam.